Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop.
Loolu li nga def, barki Serigne Touba Mbacké, laf caf tuf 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 ci yow eh.
Seen caali Demba Seen.
Waa kii du Fatou.
Sama yaay, sama xarit, sama mag.
Xale bi xew ci jamono.
Siyaar naa la.
Xale bi mën li muy def.
Dañuy jéem rek.
Xale bi gëm boppam.
Dañuy jéem rek.
Xale bi teral ndeyam.
Dañuy jéem rek.
Tey sa bis bi, bisu ñànku bi, sa tànk fii nii lan la?
Waa, ginnaaw loolu damay ziar ñëpp, ndax ñëpp li ñuy naan ñëpp mënuñoo man ko bëgg.
Dëgg la.
Ñii dañuy bëgg, ñii di bañ. Loolu lañ fi Yàlla tegal, du dëgg. Defoon nañ ko daaw, ren dañuy baaxantal rek.
Dëgg la.
Amaana xolam ak xelam dem ci Fatou Sarr. Mu ne ngénteel ñànku daa bëgg Fatou Sarr bokk ci. Li ma ciy bokkee nag mooy comme li ma ñëpp xamee, fecc.
Sa deret la.
Waaw, moo fas yéene nag def ba mu baax defati.
Yow boo fekkee feccee dangaa war a fecc, boo feccul danaa war a fecc, ndax kuy sa yaay ñëpp xam nañ ko, mu nekk grande danseuse. Fatou Sarr, sa digganteeg ñànku ba mu taamu la ci lan la?
Sama mag la, sama xarit la, loolu avant ñu koy xam. Kon tey jii li ma naan ku xamul rek xamoo, ndax gars yi dañuy gis nit ñuy ànd ñu foog ne aar ñu boole ma gars yi aar boole wuñ or aar la ba aar doole ñëw ñu xam leen ci réseau yi. Waaw, dañ ciy sant Yàlla nag, ndax ku ci nekk ñaan nga Yàlla ci li nga ne nga ciy gis sa bopp, di ci jëfandikoo ba doomu aadama yi di la fekk si. Kon tey dañ ko naan bravo ak félicitation, ndax nga wootu ñu wuy si la dafa neex. Wolof Njaay nee na lu ay siège yomb na, waaye am ay nit ya cay toog a jafe. Liñ naan nag am nit moo gën 100 000 yoon am alal, ndax nit ñi lay fekk si mën nañ la ko jox, mais nga am ko pare te jëfandikoo ko moog zéro yam.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan am nit ñi moo gën a jafe. Ci première édition bi ñu gisoon ni ko guichet fermé la def, mais instant bi ñu dem xool absence bu bari ci yenn artistes comédiens yi, lu waral loolu?
Waa, loolu amaana ñoom seen diggante la, ndax man fecckat dong laa. Mën naa nag ñëpp xam nañ ma ci théâtre, animation et tout. Yàlla dogal ne sama fecc moo fës, moo siiw. Fatou Sarr bëgg ko, ndax naan kéwal du tëb doom jëbët. Li Ami Collé wax rek laay dëggal. Jaw faraak ma jox xool laata jaw ma jox xool fara jaw ma jox xool. Bu ma feccee damaa war a fecc, bu ma feccul damaa war a fecc. Kon li am si diggante ñoom artistes yi, comédiens yi, loolu ñoom la. Ñun fecckat yi dañuy def li ñu war.
Mais est-ce que intégré woo ci biir groupe? Parce que la fois passée ñëw nañ fi fekk la ci biir répétition bi, donc yaa ngi ci biir.
Man la fois passée new ma fi.
Répétition bi laa man ñëw na, mais fekk naa la fi.
Répétition bii nii?
Waaw.
Bii nii.
Bi ñu mujjee def nii.
Bu mujj bii passé.
Waaw.
Ah, ni ma soloo nii boo ko xoolee xam ne xaar tee maa génne sama bas bi pour mu leer.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko, maa fiche.
Dama ñëw intégré. Waaw, ba tey mën naa ne intégré la, ndax dama ñëw en tant que artiste.
En tant que artiste.
War a def ba mu baax. Ma fecc ñaa ngi ko fekk si ma. Tey ngeen di gis loolu mosut a gis ci àddina.
Boo ko waxee gëm naa ko.
Chaque jour lañ naan chaque jour Fatou Sarr ak yu bees.
Sa jikko la.
Amaana kon tey laay gën a mën a andi lu bees.
Sa jikko la.
Ànd ceeg ñànku Faramaren le golden boy. Ànd ceeg nag la petite fille de Ndeye Jaw ma jaw faraak ma jaw xool.
Xool. Waa nga nekk xale bu tuuti nag, ah, xale yu ndaw yi jug barki démb ñaay di la tànnaas te nga mën li ngay def lool lool lool, loo wax ci loolu?
Seen caali. Yéen ñëpp sax laay waxal, ba ngeen ma xamee ba tey. Mosoo leen maa dégg ci wax.
Déedéet.
Mosoo leen maa dégg ci ma jëf. Loolu bu ma koy wax damay def nii pour ñu mën a xam ne man maay wax.
Dëgg neexul.
Man bokkuma ci ñii naan am njaay joxul job yaa ma ne woon ma ne la.
Déedéet, musuma la.
Kaay yaa ne woon yaa fi def. Ñaan Yàlla bu mu am, te damay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu am. Ndax nit nag matul. Du dëgg. Dañuy dem rek liñ naan ñun jigéen suñu weni seggee noonu la suñu xeli sëggee. Kon damay ñaan Yàlla bu ma ci kenn dégg, te Yàlla bu ma ci kenn dégg ak keneen kuy sama mbokku artiste. Lu ma waay def baal naa la, lu ma waay di waxal baal naa la. Ndax maa gën a wow xeer. Kekk laa nen bu ma dal du toj.
Léegi xale yi di dem ci micro gros en tant que artiste, yow loo leen
Avant nga dugg actualité, baal ma rek, sa nomination meilleure danseuse Jur na ay coow. Yaa naa ci gis que ni waroo ko jël parce que li nga presté ci scénique bëriwul, li nga fecc clip bëriwul, te Bass rek ngay feccal. Am ñuy dal ci que ni mérité woo doon la meilleure danseuse bi ñu ko joxoon.
Waxi dof.
Loolu benn tontu rek laay tontu. Bu dee mérité wu ma ko, ñi ko mérité nañ ko jël. Lan moo tax jëluñu ko ba léegi?
Dëgg neexul.
On close loo wax seen.
Mais waxal.
On close, on close, on close.
Li wax parce que ce métier la quand même, ñu la ciy wax loo xam ne neexul la ci minimiser.
Li ma wax mën naa ci delluwaat.
Dellu ci.
Dama ne.
Waaw.
Ku mën ñu jox la, ku mënul duñ la jox.
Déedéet.
Du dëgg. Te damay sant Yàlla. Bu ne Fatou Sarr meilleure danseuse, nan wëri Google, YouTube, fépp.
For naa rumeur sax ñu ne Bass Thioung moo la jëndal trophée.
D'accord.
Parce que dégg naa trophée dañ koy jënd léegi.
Jërëjëf.
Mais lan ngay tontu ñuy wax loolu?
Mais Fatou na xale yu la gën a xew dàq la fecc. Nga ñëw jël trophée meilleure danseuse, ça c'est loolu faaw ñu waxtaane ko.
Dëgg la. Fatou Sarr ba ma fecc kenn feccu ba ma ne ah Fatou Sarr léegi.
Muy bëgg a dee di fecc ak loolu Faramaren.
D'accord, nangul naa la loolu yëpp.
Dégg awa ñu ñëw rek jox la ko, ana waxal si loolu.
Ku mën dëgg na def li Fatou Sarr def. Boo ko defee romb Fatou Sarr ñu jox la trophée. Ah, li ma bëgg def boo ko xamee, boo ko bëggee xam da ngay dugg boo tappee sama tur fépp ñu wan la ko, du dëgg.
Dëgg neexul.
Am déet seen loo wax.
Ma ne waaye ñi nga xam ne ñu ngi dem ci micro gorogoire yi boobu ba tey rek, loo ci xam ci ñoom ci jeunesse gi?
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yoonu jàmm. Bu dee li gën ci ñoom, Yàlla na leen Yàlla yeggal ci jàmm. Liñ fa bëgg ñu yegg fa, am seen liggéey, teral nday teral baay, ndax képp kuy tukki loolu ngay ñaan Yàlla. Ndax tey jii bu fekkoon man damay dem, damay dem te da ngeen may ñaanal, du dëgg. Kon nag ñi nga xamante ne ñoo ngi ci yoon bi ak ñi eggagul, Yàlla na leen suñu borom yeggal ci barke Serigne Saliou.
Marché ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa.
Wax leen loolu.
Loolu li nga def, barki Serigne Touba Mbacké, laf caf tuf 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 ci yow eh.
Seen caali demb seen.
Waa kii du Fatou.
Sama yaay, sama xarit, sama mag.
Xale bi xew ci jamono.
Siyaar naa la.
Xale bi mën li muy def.
Dañuy jéem rek.
Xale bi gëm boppam.
Dañuy jéem rek.
Xale bi teral ndeyam.
Dañuy jéem rek.
Tey sa bis bi, bisu ñànku bi, sa tànk fii nii lan la?
Waa ginnaaw loolu damay ziar ñëpp, ndax ñëpp li ñuy naan ñëpp mënuñoo man ko bëgg.
Dëgg la.
Ñii dañuy bëgg, ñii di bañ, loolu lañ fi Yàlla tegal, du dëgg. Defoon nañ ko daaw, ren dañuy baaxantal rek.
Dëgg la.
Amaana xolam ak xelam dem ci Fatou Sarr. Mu ne ngénteel ñànku daa bëgg Fatou Sarr bokk ci. Li ma ciy bokkee nag mooy comme li ma ñëpp xamee, fecc.
Sa deret la.
Waaw, moo fas yéene nag def ba mu baax defati.
Yow boo fekkee feccee dangaa war a fecc, boo feccul danaa war a fecc, ndax kuy sa yaay ñëpp xam nañ ko, mu nekk grande danseuse. Fatou Sarr, sa digganteeg ñànku ba mu taamu la ci lan la?
Sama mag la, sama xarit la, loolu avant ñu koy xam. Kon tey jii li ma naan ku xamul rek xamoo, ndax gars yi dañuy gis nit ñuy ànd ñu foog ne aar ñu boole ma gars yi aar boole wuñu or aar la ba aar doole ñëw ñu xam leen ci réseau yi. Waaw, dañ ciy sant Yàlla nag, ndax ku ci nekk ñaan nga Yàlla ci li nga ne nga ciy gis sa bopp, di ci jëfandikoo ba doomu aadama yi di la fekk si. Kon tey dañ ko naan bravo ak félicitation, ndax nga wootu ñu wuy si la dafa neex. Wolof Njaay nee na lu ay siège yomb na, waaye am ay nit ya cay toog a jafe. Liñ naan nag am nit moo gën 100 000 yoon am alal, ndax nit ñi lay fekk si mën nañ la ko jox, mais nga am ko pare te jëfandikoo ko moog zéro yam.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan am nit ñi moo gën a jafe. Ci première édition bi ñu gisoon ni que guichet fermé la def, mais instant bi ñu dem xool absence bu bari ci yenn artistes comédiens yi, lu waral loolu?
Waa loolu amaana ñoom seen diggante la, ndax man fecckat dong laa. Mun naa nag ñëpp xam nañ ma ci théâtre, animation et tout. Yàlla dogal ne sama fecc moo fës, moo siiw. Fatou Sarr bëgg ko, ndax naan kewal du tëb doom jëbët. Li Ami Collé wax rek laay dëggal. Jaw faraak ma jox xool laata jaw ma jox xool fara jaw ma jox xool. Bu ma feccee damaa war a fecc, bu ma feccul damaa war a fecc. Kon li am si diggante ñoom artistes yi, comédiens yi, loolu ñoom la. Ñun fecckat yi dañuy def li ñu war.
Mais est-ce que intégré woo ci biir groupe bi? Parce que la fois passée ñëw nañ fi fekk la ci biir répétition bi, donc yaa ngi ci biir.
Man la fois passée new ma fi.
Répétition bi laa wax, man ñëw na mais fekk naa la fi.
Répétition bii nii.
Waaw.
Bii nii.
Bi ñu mujjee def nii.
Bu mujj bii passé.
Waaw.
Ah, ni ma soloo nii boo ko xoolee xam ne xaar te maa génne sama bas bi pour mu leer.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko, maa fiche.
Dama ñëw intégré, waaw, ba tey mën naa ne intégré la, ndax dama ñëw en tant que artiste.
waaw. En tant que artiste.
War a def ba mu baax. Ma fecc ñaa ko fekk si ma.
Tey ngeen di gis loolu mosut a gis ci àddina.
Boo ko waxee gëm naa ko.
Chaque jour lañ naan chaque jour Fatou Sarr ak yu bees.
Sa jikko la.
Amaana kon tey laay gën a mën a andi lu bees.
Sa jikko la.
Ànd ceeg ñànku Faramaren le golden boy. Ànd ceeg nag la petite fille de Ndey Jaw ma jaw farak ma jaw xool.
Xoor waa nga nekk xale bu tuuti nag, ah xale yu ndaw yi jug barki di moo ñaay di la tànnaas te nga mën li ngay def lool lool lool, loo wax ci loolu?
Seen caali yéen ñëpp sax laay waxal, ba ngeen ma xamee ba tey mosoo leen maa dégg ci wax.
Déedéet.
Mosoo leen maa dégg ci ma jëf. Loolu bu ma koy wax damay def nii pour ñu mën a xam ne man maay wax.
Dëgg neexul.
Man bokkuma ci ñii naan am njaay joxul job yaa ma ne woon ma ne la.
Déedéet, musuma la.
Kaay yaa ne woon yaa fi def. Ñaan Yàlla bu mu am te damay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu am. Ndax nit nag matul. Du dëgg. Dañuy dem rek liñ naan ñun jigéen suñu weni seggee noonu la suñu xeli sëggee.
Sëggee, dëgg la.
Kon damay ñaan Yàlla bu ma ci kenn dégg te Yàlla bu ma ci kenn dégg ak keneen kuy sama mbokku artiste. Lu ma waay def baal naa la, lu ma waay di waxal baal naa la. Ndax maa gën a wow xeer. Kekk laa. Nen bu ma dal du toj.
Léegi xale yi di dem ci micro gros en tant que artiste, yow loo leen wax?
Avant nga dugg actualité, baal ma rek. Sa nomination meilleure danseuse jur na ay coow. Yaa naa ci gis que ni waroo ko jël parce que li nga presté ci scénique bëriwul, li nga fecc clip bëriwul, te Bass rek ngay feccal. Am ñuy dal ci que ni mérité woo doon la meilleure danseuse bi ñu ko joxoon.
Waxi dof.
Loolu benn tontu rek laay tontu. Bu dee mérité wu ma ko, ñi ko mérité nañ ko jël. Lan moo tax jëluñu ko ba léegi?
Dëgg neexul.
On close loo wax seen.
Mais waxal.
On close, on close, on close.
Li wax doy waar parce que ce métier la quand même ñu la ciy wax loo xam ne neexul la ci minimiser.
Li ma wax mën naa ci delluwaat.
Dellu ci.
Dama ne.
Waaw.
Ku mën ñu jox la, ku mënul duñ la jox.
Déedéet.
Du dëgg. Te damay sant Yàlla. Bu ne Fatou Sarr meilleure danseuse, nan wëri Google, YouTube, fépp.
For naa rumeur sax ñu ne Bass Thioung moo la jëndal trophée.
D'accord.
Parce que dégg naa trophée dañ koy jënd léegi.
Jërëjëf.
Mais lan ngay tontu ñuy wax loolu?
Mais Fatou na xale yu la gën a xew dàq la fecc. Nga ñëw jël trophée meilleure danseuse, ça c'est loolu faaw ñu waxtaane ko.
Dëgg la. Fatou Sarr ba ma fecc kenn feccul. Ba ma ne ah Fatou Sarr léegi.
Bay bëgg a dee di fecc ak loolu Faramaren.
D'accord, nangul naa loolu yëpp.
Dégg awa ñu ñëw rek jox la ko, ana waxal si loolu.
Ku mën dëgg na def li Fatou Sarr def. Boo ko defee romb Fatou Sarr ñu jox la trophée. Ah, li ma bëgg def boo ko xamee, boo ko bëggee xam da ngay dugg boo tappee sama tur fépp ñu wan la ko, du dëgg.
Dëgg neexul.
Am déet seen loo wax.
Ma ne waaye ñi nga xam ne ñu ngi dem ci micro gorogoire yi boobu ba tey rek, loo ci xam ci ñoom ci jeunesse gi?
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yoonu jàmm. Bu dee li gën ci ñoom, Yàlla na leen Yàlla yeggal ci jàmm. Liñ fa bëgg ñu yegg fa, am seen liggéey, teral nday teral baay, ndax képp kuy tukki lool ngay ñaan Yàlla. Ndax tey ji bu fekkoon man damay dem, damay dem te da ngeen may ñaanal, du dëgg. Kon nag ñi nga xamante ne ñoo ngi ci yoon bi ak ñi eggagul, Yàlla na leen suñu borom yeggal ci barke Serigne Saliou.
Marché ñu ngi lay jaajëfal.
Wax leen.
Kontaan naa.
Wax leen loolu.